Sénégal, doomu réewam jóge fi ba dem, ngay dégg ay polémique autour de sa candidature devant la porte des Nations Unies. Ban jaar nga ci am diggante? Gis nga koo xamante ne dafa ñëwoon di nom de Nabou Dash, bëgg a xeex wala sax di supporter Macky Sall, am ku ko fa fiir ba mbir mi sapeur ñëw na yóbbu ko, ñu ngi ci benn procédure judiciaire. En tant que koo xam ne observateur nga ci liy xew ci diwaanu ONU, lan moo ci sa njàngat?
Waaw, xam nga, vraiment Cheikh, man je pense que toujours ma wax la ko, may la. Adversité politique mën da ñàkk. Mais animosité, je pense que war nañ ko mën a éliminer. Amul sax mën a ñam ñu ko war a mën a dindi ci li nga moo nekk langue politique yi. Beneen bi des mooy Tunkara. Vraiment, en fait, Tunkara lan lay def foofu? Lan la fay def?
Lan la fay def comme invité wuñ ko?
Yow Tunkara, kenn invité wu la. Invité woon sa leader. Déjà yow ñi nga yaakaar ñoom ñëpp, amul kenn ku jotee Union africaine, maanaam ñoom demuñu. Bu dee ONU la, ñoom bokkuñu fa, kenn tudd leen, kenn invité wu leen. Bu dee institution intercontinentale, presque bari wuñ fa kàddu, mënuñoo dem ba àgg duñ jël kàddu, ñu ci ëpp ci ñoom. Bu dee yeneen nag, yeneen tamit, maanaam fi ñu jëlee les grandes décisions, yéen kenn woowu leen fa.
Fi àdduna bi di waxtaane.
Fi ñu waxtaanee àdduna, yow kenn woowu la fa, loo fay def? Yow sa leader demul, yow nga ne yow yaay dem, loo fuuti? Mais loolu la fa def aussi, yaa tooñ. Moo tax li ko xale yi def yii de moo ko may baax na ci moom. Ndax Cheikh, tooñ du ak pal.
Du gàllaaj aussi.
Tooñ du gàllaaj. Yow comme demoo en tant que doomu Sénégal pour soutenir ko, li gën mooy que ni nga toog sa ruq, jàpp sa njàmbur. Bu dee bëggoon nag, yaa xam loo koy ñaanal, bu mu ko doon, bu mu ko nekk, mu réussir, loolu yow la, loolu yow la engagé. Mais wax dëgg Yàlla, quand dem ba foofu noonu di provoquer ak di tooñ ba lay xëpp ay kenn xamut ay ndox, kenn xamut lu mu doon.
Ay café, ndox.
Nga naan Ngay yuuxu naan officer, officier, officier.
Officer, officer.
Di ñu bëgg a rey officier bi nga wax sax daf laa faalewu, ndax xam nañ ci nga nekk sëñ bi. Loolu vraiment Cheikh, dafa kiiwul, dafa rafetul.
Officer.
Te loolu Cheikh, ça n'honore pas le Sénégal. Mais gi nga Cheikh, nit moom bu dee da nga tuut, maanaam nit ñi nga toll rek ngay jëfee. Te je pense que Tunkara ni mu toll rek Noonu la jëfe vraiment.
La jëfe.
Dem bay xaw ma lan di bëgg a fiir ay nit, xaw ma Nabou Dash da doon, xaw ma mag Nabou Dash film la doon jouer, je sais pas ak lu man. En tout cas man miinu ma ko sax. Ñoom ñëpp ne, mais en tout cas si je me limite sur les faits, li am ba des mooy que ne Tunkara wuti fa dara. Comme nag moo fa dem, man li ma gis que ni moom ci boppam moom moo tooñ, te la ko fa dal Baax na ci moom, moo ko teg boppam.
moo ko teg boppam.
Bu toogoon ne ay nawleem, loolu lépp du ko ca fekk. Waaye ak tooñ dong boog, tooñ nag du gàllaaj, te tooñ daa baaxul. Leneen li des mooy que ni dañoo war a moytu bu Pastef di daje, APR dem fa di provoquer, bu APR daje, Pastef dem fa di provoquer. Mais Tunkara, maanaam Tunkara ci boppam, Tunkara lan la, maanaam kan mooy Tunkara? Tunkara lan la def ba war noo tympaniser quoi, di ñu sonal ak ay wax ji bëri? Beneen bi des, dégg naa ñu naan xaw ma lan dafa bëggoon, dafa bëgg xaw ma lan, dafa bëggoon jox ko consul bu Sénégal, consul bi nekk foofu noonu, comme ça mu teewal Sénégal États-Unis. Loolu kan moo koy jox ab consulat? Kan moo ko, maanaam kan moo am ñàkk xel di jël?
Ah, mais Pastef ñi mu falagul, ñi mu falagul, ñi mu falagul moo Tunkara la, lan moo différencier seen combat? Am na yenn PCA wala yenn ñoo xamante ne gis nañ leen ñu fal leen, comme liñ doon wax ni ci Tunkara lañ doon wax, mais bi décision jotee dañ leen fal.
Nañ ko jox consul bi. États-Unis du Sénégal de. Fi nga toog fi def lu la neex di la ci bàyyi. Fi nga toog def la neex di attaquer, on te laisse comme ça. Mais demal foofu, nañ ko jox consul bi mu xool ba xam. Nit ko ni moo toog def vidéo avoué li ma def ci projet bi nangam ak nangam.
600 millions.
Waaw, 600 lu mu tëdd bu ko xayma mat na ay mille, mat na milliards wala des millions de francs CFA. Nga tas fi ay sëy, tas fi ay njaboot, yàq fi ay liggéey jàmbur, di financer ay boy ñuy taal am réew. Mais Tunkara normalement dañ ko doon def mandat d'arrêt international, jàpp ko ni ko ñu tëj ko ci biir kaso bi, amul woon droit à la parole.
Daa war a noppi.
Bay dem fu do Tunkara ci ñu war a njëkk a noppi la maanaam ñuy mujje wax te njëkk a tëj seen gémmiñ ci la war a bokk moom. Bu dee Sénégal dañ ko déstabiliser, bokk na ñu ko déstabiliser, ndax moom moo taxaw avoué ni dama doon joxe ay koppar pour ñu yàq. Les vidéos sont là, kenn sosu ko, kenn manipulé ko, kenn monté ko, moom moo ko wax. Kon je pense que genre mel noonu Cheikh, ay danger lañu ci public bi, kenn wur leen a bàyyi ñuy dox bay taxawaalu. Léegi ki nous dit que ne yu mel noonu bu xewaatee, est-ce que du def li mu defoon? C'est la grande question. Kan moo ñu wax lu mel noonu?
Léegi kan mën wax ni bi mu demee fële Nations Unies, buntu ba amut lu mu programmé woon? Parce que nit moom da yaatu avoué sa bopp, def ne yow moom, yow lii nga, ñëpp xam ne lii nga. Yow moom, je pense que nit ñi dañ laa war a di la moytu.
Six fois de passage la def.
Voilà, mu
ca diwaanu Nations Unies ci même jour.
Loo fay passage, loo fay doxi laa xamut. Cheikh, Nations Unies, c'est l'affaire des grands. Nations Unies, c'est l'affaire des grands.
Pour mag ñi la.
Pour mag ñi la, du pour gone yi. Fu ñu waxtaanee àdduna.
Kon de man mënoo fa toog nag.
Ku amul xam-xam.
Waaw.
Ku xamul àdduna doxe, waroo faa toog ba fay taxawàllu. Li mooy dëkk, defoo fa dara.
Fa la bureau bu mag bi ne.
Fa la bureau, maanaam li ba li ndogal li ñu dogal ci àdduna yépp.
Seen bureau.
Foofu lañ koy doxee. Léegi nag ñu ne la ki ko war a doxal mooy ki nga xamante ni si doomu Sénégal la, doomu Afrique la. Ñu la fu mu jógee, ñun la Fatick gii la jóge, fii la jànge, fii la def lépp, fii la amee lépp. Loolu, Cheikh, fierté la pour le Sénégal, fierté la pour Afrique, en plus tamit fierté la pour àdduna. Macky Sall actuellement ndamul àdduna bi yépp la, ndamul àdduna bi la, fierté àdduna bi la. Tey ñëpp ko bëgg, ñëpp ko jox cër, ñëpp ko jox bopp. Benn bi des mooy que nit de nitu jàmm ki mu doon tax na ñëpp bëgg. Ndax Cheikh, maanaam nit loo bon bon bon, da ngaa bëgg jàmm. Kon képp ku bëgg jàmm, da ngay bëgg Macky Sall. Waaye léegi nag Cheikh, lii bu suñu borom dogalee ci nit. Xam nga, nul n'est prophète Chez soi, loolu c'est normal, te loolu moo dal Macky Sall, on est d'accord.
chez soi.
Même bu fekkente ni si dans son propre pays il est diabolisé, dénigré, accusé de voleur ak nangam ak nangam, am na ci ñenn ñoo nga xamante ba tey ji koy bëgg, ñu koy bëgg, ñu ko jox cër ba léegi ñu ngi koy jox cër. Ba pare jour bi ko Sénégal gënee xarab, gën koo xas, gën koo yàqlu ñaaw, gën koo jiñ traité ni, gën koo jiñ sàcc, jour boobu la Macky Sall gën a briller ci àdduna. Waa léegi Cheikh, barki Demba Ndiaye, li ci gën a li gën a li keroog récemment li xew. Ki ko fekkoon di bëgg ko humilier naa ko.
Ci avion.
Dette cachée bi nangam ak nangam. Macky Sall bi mu fa jógee te du après la dajeeg société civile bi. Ba mu xëyee, Macky Sall il a fait le tour du monde, tout le monde parle de Macky Sall. Beneen bi des mooy que ni Tunkara mii demoon wala boog Oumy Diallo bi nekkoon ci biir salle bi, Oumy Diallo keroog yeggalewul audition Macky Sall bi, daa dem. Yaakaar naa gis ngeen vidéo yi nga xamante ni si am na ak liggéey extraordinaire bi nga xamante ni si l'ancien ministre Mame Mbaye Niang def na ko ci. Bëggoon dem pour saboter def yooyu, waaye mu jëwul antu, parce que gars yi aussi ay jàmbaar la, xam na lu baax a baax li nga xamante ni si moo am ak li amul. Officier lañ jël teg ko ci ginnaawam, da nga naan mu baa nga ni mottu, amul taxawàllu, amul tërër yi, toog déglu attentivement, mënoo ko tuy soor foofu du maanaam foofu du mbirum xale. Bu dee nag yow ñi nga yaakaar nga xam ne ñoom ngay xeexal, ñoo seen leader, ñoom jotewuñu fa ñuy jëlee décision yi ci Afrique sowu, maanaam dindu ko Afrique gi diwu dindu ko Afrique sowu jant gi jotewuñu, mënuñu faa dem. Buñ demee kenn du leen dox kàddu fa Nations Unies. Boo toogee bëgg naan da ngay wax ñu lay dégg, yaa ngi nax sa bopp. Ñii seen kàddu génnu fii.
Jërëjëf.
Kenn xamu leen.
Man de Tunkara bi muy wax officer, officer, pour man day naan pétrole offshore, offshore, pour man yaakaar teraanga. Est-ce que dewul message Sonko moom la lire quoi. Jërëjëf, am na solo. Ñu ñëw ci beneen actualité muy